Merci beaucoup.
Di rafetlu sa liggéey bu baax ci réew mi.
Merci.
Wax dëgg Yàlla, yéen a ngi liggéey liggéey bu am njëriñ ci réew mi lool.
Dëgg la, merci beaucoup.
Liggéey bu Walfadjri doon liggéey ba am jafe-jafe. Gis naa di site internet bii nañ ci liggéey boobu.
Dëgg la.
Kon nag continuer ci, bu leen ci allier, bu leen ci ragal dara. Yoonu dëgg moom, képp ku ci nekk boo ragal.
Dëgg la.
Gannaaw bu loolu jàllee, bëgg jox sama xel tolluwaay réew mi, li xew ci Walfadjri.
Voilà, yow la ñuy déglu.
Xam ci gàcci, tiit ci, ruus ci, jaaxle ci, sant ci Yàlla. Li tax ma xam ci gàcc, tiit ci, ruus ci, man jàpp naa ne beneen gouvernement moo waroon a daani Walfadjri ba mooy Macky Sall. Man dama dëkk fii ci Saloum. Macky Sall ñëw fi waxtu woo xam ne ci naaj wu tàng woo xam ne 3h30 ci digg bëccëg ak Saloum nu mën a tàng heure boobu. Benn journaliste moo ko topp bu Walfadjri la. Man maa ko tegal sama bopp sama bët. Wallahi la li ma wax ne duut ma ko waxantul ma ko effante. Kon su ma toogee tey ba dégg ne jël na Walfadjri tëj ko 30 fan, dana ma métti, du ma métti. Métti gi may di tax du ma métti, ndax xam naa ne lii dana leen juróom loo xam ne bi laa yawmil qiyaamati télé bi dutut fay Walfadjri, dutut fay askanu Sénégal bu bëgg Walfadjri dutuñ fay ci kaw suuf. Bu loolu jàllee, compte Wave bi ñu tëj, maa ngi interpellé Wave, nañ tey ci li ñuy def. État nag réew mi ñoom ñoo ko jiite. Waaye nag moomuñ Wave, moomuñ ma sax, moomuñ ma demb, Wave ñëpp ci xem. Walfadjri na jóg contre, na jóg yóbbu plainte teg ko waa Wave, ndax it lii teguñ ko ci ay dëgg. Site bi ñuy wax naan Anita Diop xaama Anita ngàppate, lépp lu yàq ci réew mi site boobu moo ko yàq. Waaye billahi wallahi kitaab, man mi wax yow kilifa diine ci laa bokk. Maa ngi lay géñal ci Rasulullahi, di ko géñ ci Yàlla sama njaboot. Billahi wallahi wal kitaabi, képp ku bëgg a màbbal Walfadjri doo xendu wala doo fanaan wala du la jig. Tëkkuwuma nit ci saayir, tëkkuwuma leen ci baatin. Waaye damaa xam ci nit lebal la tiraanga nga fayeeku lu bon. Macky Sall na delloo xelam ci Yàlla, bàyyi Walfadjri ñi continuer seen liggéey. Télévision bu amit 200 nit di leen fay chaque weer, mosu dana xamel benn dërëm, nga xëy tey tëj ko, njiit ga jóg na fa leen yóbbu soma, duñ liggéeyti. Gàcce gàcce Macky Sall la, gàcce Sénégal la, gane Sénégal la. Man mi wax ak yow tey, sama xaalis may ko dugal ko ci Walfadjri tey jii, moom laa waroon jël sama kaari bi ma doon jëlee sama gerte gële ci Misra waade, ci commune bi ma dëkk, sama kaari ba 4000 ma waroon jëlee gerte ga laa jël tey dugal ko ci compte ba. Man su ma ñàkkaa bay, Walfadjri dox moo ma ko gënal, ndax Walfadjri njëriñu ñëpp la. Te man maanaam te li may bañ man rek li may man rek lay jëriñ. Te Walfadjri mbooleem koo xam ne yaa ngi yow ci Afrique, ci réew mi, ci àdduna bi, xamal na la njëriñ, war nga koo jukkal, war nga koo tirangal. Kon nag bu loolu jàllee, yéen site internet yi ci nekk di leen jàppale, ñi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax defal leen ko Walfadjri, ñi ngeen ko defal, ñi bëgg Walfadjri ñi ngeen ko defal. Waaye daal gis nañ taxawaay bi am na fi ñenn ci télévision yi nag, dinaa tudd seen tur, cité leen. Billahi wallahi wa kitaab dal Walfadjri daana dal xëlëg te kenn du ci wax, ndaxte lépp lu dal Walfadjri, am na télévision bu ma xam man mu nekk ci suuf, lii la xénoon Walfadjri, waaye wallahi naa si du ko jig. Maa leen di sant soxna si, di la gërëm sa liggéey bu baax a baax a baax, yéen waa 313, jërë ngeen jëf ci liggéey bi.
Merci beaucoup, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di leen continuer di liker live bi bu baax a baax a baax, di ko partager. Bu leen ko di fàtte, na am ñoo xam ne comme ni ñu koy waxee à chaque fois rek, dañuy jóg pour saboter yenn live nekk sur YouTube. Kon bu ne amee ku nekk ci ligne bi rek, ñu daal di koy jël, daal di waxtaan ak moom. Allo. Voilà, ba léegi rek ñu daal di continuer waxtaan bi le temps que am ñu internautes yoo xam ne bëgg nañ intervenir.
Allo.
Am na ku nekk ci ligne bi, allo.